Araw ña daa janoog rasool ngir yaa liggéey ba am wusool ba def xalifatu rasool kawe nga mboolem xarnu bi. Yoon wa nga aw baraw mbindeef ba def doonay gën ji mbindeef mu ne su ko xamal mbindeef jomm na mboolem xarnu bi. Diggante mulkeeg malakuut ba sar ci pii jabaroot kenn mu sa boole seeni boolul Bamba bàjjib xarnu bi. Aras la daa gisee boroom kursi lay xame soloom diwaan la daa fale meteel di folli seedi xarnu bi. Moom la ñu may nuurul jalaal dellu ko may nuurul jamaal mu boole ko sirul kamaal leera ni dar na xarnu bi. Daa leer ca lay jëñe ci biir gi leer ci lay ñoddi ngëneel kamaal ga lay fale meteel seexal na mboolem xarnu bi. Yàlla la daa sukkandikoo yonen la daan jottalikoo Jibril daa dimbandikoo ba jot ci buuti xarnu bi. Téere lay wettirikoo durus ga lay moyandikoo pexe yenoon ya daa jagoo ba tene nooni xarnu bi. Tallif la daa jëfandikoo mafoo la daa gàggandikoo ikam la daa suggandikoo moo nandaloon waa xarnu bi. Tawil la daa xamali jaami kaale xëy subaam riwaay lay xëy bi ni kaam du jet di yow du janni xet fu mu toll nag jëm di tagg rasool du war watey demmi rasool du def dërëm ci tarasool mooy genn góor ci xarnu bi. Dem jàkka moo ko taxanoo jublu fii rakka ba géej aj Makka ma ne ko ngéej fajlu añ na xarnu bi. Njool Makka dalli sigiree su ko tuddee mu daldi ree du ñaane daaw ñu sore ji koomi waar na xarnu bi. Fam na ci xëylen bi yaaju koy raw yooyu lawliyaa moo raw xiyaala si yaa demam amul ci xarnu bi. Dëddoom gu mat gi mu sagu ak am gu rëy gi mu jagoo ak muy gu rëy gi mu jagoo mu sa tawat ci xarnu bi. La laawira yam daa tegoo te teew ko ànd ak sagoom jaami bopp yi muy fegoo te du ko def ci xarnu bi. Dunyaa da ko wangu gannaaw Mustafa leemu laaw jublu jaale na gannaaw war ci dëddu xarnu bi. Bëggul galen bëggul midaay bëggul lu abdi jaay jaayante naa Yàlla saraay gañe na mboolem tubaal xarnu bi. Bëggul fas ak nag ak gëléem bëggul xar ak bëy ki doom bëggul te am saqi juróom du jaay di jëndal xarnu bi. Bëggul la am junni rong bëggul dox di yori bong mu ama sa dox ba dem Gabon dellu si ci xarnu bi. Dërëm du yàq ab daram wurus tax mu ras bëtam nawul daram xeebul përëm moo gën a wuute xarnu bi. Dërëm xamee ko xandeer dinaar xamee ko ganaar ku waaru Bamba doy na waar ci Yàlla bàjju xarnu bi. Bindee fi yëpp yem fi moom alal yëpp yem fi moom bëggul bañul du xeeb di moo gën a wuute xarnu bi. Bawal bawal akub ajoor sàmma ki baadooloo ki boor ku laal ni jox lay semu te ne ñu di fi xarnu bi. Mbàkke gënul fi moom guyaar kon umi Mbàkke taar bi caar kenn du ko may sëriñ guyaar. Xamul ko bon ci xarnu bi tabax gënul mu ami baar angaar gënul sabaar bàyyi gënul pataar kon du fa jóg ci xarnu bi wolof gënul fi moomi naar. Ganaar gënul mbayaar kon taaxi be du fa jaar ba def jumaa ci xarnu bi. Wata gënoon saxaar ndaani gënoon Dakar rusul di yalwaan ak a xaar ba Yàlla jox ko xarnu bi. Màggat gënoon saxaar ndawit gënul kibaar njaccaar gënul gumba gu taar gu jox tumam ba xarnu bi. Bambaay borom kun fa yakkoon moo doon Ahmadu Lamin moo tax amul xejj ki seen moo yërmandey waa xarnu bi baatin la daa fa dinu joor du mere ne bari ka door mboolem jigéenam ak góor defal na leen ci xarnu bi. Tarbiyee lay yare goneem tarqiya mag ñeneen fa moom tasfiya bari dee fi yéem bañ mën a womat xarnu bi. Diraay lay xamal goneem inaaya moo di ay jikkoom wilaay defal borom cofeel gu am ci xarnu bi. Cofeel gi mooma ko xamal xam-xam bi raw na sama xel leeram gi feex na sama xol baawaan ci gaayi xarnu bi. Moo tax ba dootuma selaw cofeel gi teena maa nelaw maa ngi wëndeel na ngelaw dootuma toog ci xarnu bi. Leeram gi dal maa tex texaan saaxel lem ma paraxaan manaan ba man di coroxaan di buusu gaayi xarnu bi. Seex Bamba yaa di sun imaam yalante ko sun amaam yow lan doylo ba fa saam la mun nu mboolem xarnu bi. Sëriñ si wan dañoo texam ñu wen ne ñeex ba xeram Seex Bamba moo safoon xorom safaale mboolem xarnu bi. Kuréel faboon te ci balaas jekke bee balaas kon dey muut seeni balaas. Mbàkke du maasum xarnu bi xaw si mooy seeni limaam moo sàmmu antek alquran hadiis yoon min beere ñaan moo ko xamal waa xarnu bi moo am fasaatu lisaan laayi moo xam seen cosaan.
Moo xam li wàcc asamaaw jëm si bi suuf ci xarnu bi, moo am maqaarijul uruuf lammiñ yaaram nañ koroof. Mooy yëkkati gën ji mindeef, maa yëkkatem ci xarnu bi, mooy mujj saati adnaan yi wàcc ak wu samaan di rammu xarnu jëm jinaan. Tuubaa li ahli xarnu bi, tuubaa ñeel na kuy murit weylun ñeel na kuy marit. Yàlla nu Bamba def murit ne leen amiin sama xol saabu ngënee la may setal xarnu bi jox naa la faw sax tew malaani sama xol fóotal lu gàkk xarnu bi. Bamba dangay boroomi may cenun jox boroomi mooy moo tax mu sax bi yire wey ndaxte nga jébbal xarnu bi wey ngir bëgg dërëm. Mbàkke dañuy sàkku ngërëm te bis bu Yàlla di gërëm xeet yi newul ci xarnu bi. Yow mi liggéeyal nag sa borom ba am ngërëm xayra xadim wàllu yow sey njuróom yow ma yaqumu xarnu bi tàbbal nu jannata naim. Jaande baak si ëpp doom wuntu yaayur seeni doom tiji dugal waa xarnu bi rilwaan tiji ne la ngey jox na la ngeen la doy waajure sommu daldi yaami ceebi xarnu bi noppalu ji nag ca illeen. Yàlla gërëm na la ak leneen yeneen gërëm na la ak yeneen ak xulafaawi xarnu bi ak mursaliin ak lawliyaa ak taabiin ak lanbiyaa jinne yi ak malaaka yi gërëm nañu waa xarnu bi. Yow sa bon te dem fanaan diggante kaw saraak ji naan nottil te lekk nag te naan jaajëf.